Bàyyi la mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, suñu mbokku confrères yi ñu ngi fi ak suñu mbokku consoeurs yi, mu répondre question yi ngir Yàlla war a suuli rek. Gars yi bañ a perturbé, xam ne fii tamit képp ku fi posé question am nga droit posé question.
Wala gars yi ñu arrêté tëgg bi, tëgg bi.
Zoss, ñu ngi lay nuyu.
Arrêté leen tëgg bi, arrêté leen. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur, Yàlla na suñu borom xaree àjjana, Yàlla yërëm yara yéexe leen. Képp ku waajuram génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana. Ñi fi dese waajur, Yàlla suñu borom guddal seen fan te wéree seen cër, ndax waajur lu am dara am solo si doomu aadama. Di sant baax sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel Mbacke bu wér a wér. Di sant Parcelles bi yëpp, di sant waa Cambérène, Cité Fadia, Golf Sud, Cité Douane, Nations Unies, Parcelles 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Di sant waa écurie bi Dóor Dóoraat, awma seen fay. Voilà, sama gars yi, sama boy yi nga xamante ne bu soobee suñu borom, Yàlla na Yàlla mu seen cat rek, te xam ne incha Allah futur roi des arènes, ñaan nañ Yàlla mu génne foofu. Di leen encouragé seen liggéey. Di sant waa axlu baytu rasul bi yëpp. Di sant fukki penc bu ñaaru Ndakaar yi, sama mbokk lébu yi. Di wax fogole séeréer mexe simna nuun, o séeréer refum refuma paal. Waaw, ñaan Yàlla rek Sénégal ñaanal ma, ndax bëgg naa ndam lool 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 lool, te Yàlla mosal si cat, Yàlla musal ñu ci pexe noonu, Yàlla dàq ñu lépp lu ñu ragal. Ba combat bi le 30 incha Allah, ma dem bëre, du ma ko daan ko. Loolu lay ñaan Yàlla suñu borom. Di santaan Maam Ngunda Fall wér a wér. Waaw, di sant sëñ Lamp Fall wér a wér, ñi nga xamante ne ñooy suñu jëwriñ fii, dañuy jàppale, duñu ñaanal. Di santaat baax soxna Aida Saliou, di koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan, ku baax, buñ ko gisee, buñ ko gisul, mu ngi suñu xol yi. Di sant ñëpp ñu ñuy yaayoo, di ñu ñaanal, ndax suñu waajur nekkatu fi. Vraiment ñi leen di gërëm, di leen sant. Ñi fi nekk ñëpp Parcelles, boo xoolee ay frères et sœurs lañ. Looloo neex biir Parcelles. Boo xoolee ñoom ñii ñëpp ñu toog, sama coach yeeg góor mbaxal ak ñii yeeg dee Cheikh Thiam, ñoom ñëpp dee ki carré, ñoom ñëpp boo xoolee ñoo bokk ndey bokk baay, ñoom pa ñoom Sall, voilà, ñoom Tafa Feresu, mu nekk ñoo xamante ne samay nit lañu, ñu ngi ciy jàpp di ci rey seen bopp. Waaw, kenn ku ñu fekk si nag, incha Allah, lu ñu soxla rek mooy xale yi mën am ay billets, mën dem stade, ndax à chaque fois ñu génne suñu kase di jënd ay billets. Voilà, soxla wuñ ko yëkkat dërëm jox ñu, wala Alburaax jënd fa ay billets jox ñu, jox ñu ko incha Allah. Di waxaat Alburaax seen événement bi, Yàlla nekk événement bu dax si événement yi, te Yàlla suñu borom même si ndam. Jërëjëf.
Am na solo. 3 jours de ton combat, Zoss, ci côté préparation bi pare nga wala pare woo, te instant bi fan nga toll?
Waaw, fi ñu toll rek mooy pare nañ ci lépp, ci xeex, ci bëre. Waaw, coach ci def duñ teg lu metti ñu koy nangu, coach Ka duñ teg lu metti ñu koy nangu. Vraiment, ak yeneen coach yi ma am ci côté musculation, ci côté aïkido, ci côté coach MMA, di ziar bu baax Met Dame Seck, waaw, le président Kane ñi nga xamante ne aussi le coach Biaye aussi, ñu ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax. Ñu la woon ne li ñuy jàng ci xeex, bu soobee Yàlla, bu ñëwee ci làmb ji nañ ko répété. Loolu rek la ñu soxla. Bu bëree ñu, bu xeexee ñu duma ko, bëree ñu daan ko, incha Allah.
Nga jël xale boo xamante ni macha Allah dafa am fu mu toll, nga taxaw ni xale bu prouvé da nga koy may chance. Barki Dembo Ndiaye nga may Ada Fass mu échoué, tey nga jël ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Est-ce que combat bi, détermination bi nga am ñëpp gis nañ ko, mais combat bi da nga ne da nga décidé, ñu gis ni Zoss heure bu décidé dañuy gis lu leen. Est-ce que combat bi mën nañoo gis ni mu nekk combat boo xamante ni mën nga cee def exploit envers
Yàlla boo gis leneen, Yàlla ñu gis rek lu baax, bañ a gis safaan bi. Ndax combat bu ne dañ koo décider, amul benn combat bu ñëw décider wuñ ko. Combat yëpp lañ décider pour gagner. Juste que rek dama yàgg may chance du léegi, ndax fierté ci di encourager jeunes yi, ndax combat yi dama ko war a daan, ndax mu jël ci sama boy yi daal di bëri ak ñoom. Voilà, parce que Talfa gi nii c'est un grand champion, Tafa Mbër c'est un grand champion, Ñang Bala c'est un grand champion.
Giro Seras, un grand champion. Booy Mbacke Faye, booy gis nga tey booy ñu lim ci champion yi ne fii doo jeexal, ndax dafa ñoom ay Petit Zarko, Valdo, dafa bëri. Booy Faye, le grand champion d'Afrique, Booy Faye mëri ñoo xamante ne tey mënu ma leen toog lim dara dóor te dañu am place Zos bu Casa bëri ba am gala place yu làmb ji. Di gërëm sama doom ndey Nduura, vraiment ama sa fay. Ñu am ñoo xamante ne dañu war a def ay preuve làmb ji, déggoo ma ne lu mu laaj dañ koy def, mun leen ko. Làmb ji dafa nekk làmb ma respecté. Voilà, ñu ciy wax nag, ku mu neex am nga droit faral ku la neex, wax lu la neex, mais bu soobaa bu jour ba di ngeen gis fula, jom, fayda. Waaw, day daw na taxaw rek, day daw rek, na taxaw rek. Bu taxaw rek làmb ji du gaaw, du yéex, incha Allah. Maa la wax léegi.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Parcelles bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, ñu nekk ci làmb ji ak jàmm. Dafa am combat yoo xam ne dafay jaar, ñu gis ci Zoss loo xam ne dafay am luy nelaw ci yow, loo xam ne gëj naa yow sa combat ak Tidiane Faye, sa combat ak Gouye Gui, sa combat ki nga xamante ne mooy Issa Pouye, loolu doon nelaw ci yow. Est-ce que pare nga dimanche pour yeew?
Ci lañ nekk, yee nañ ko bu yàgg. Moo tax tey boo xoolee amul benn jour fu mu mën a nekk entraînement du ma ko tardé, te coach yaa ngi duñu ma bàyyi ma wax loolu dëgg. Waaw, tardé ma benn jour entraînement te wan leen ne rek volonté moom si combat bi. Kon yàlla na suñu borom fay ñu lu ñu liggéey. Xam naa ne sérieux ma jël combat bi, ma ko yàlla fay dina am ndam bu gaaw sax, set wicc Sénégal bi coow mën yëpp di coow.
Zoss, da nga am bis, ma gis xale yëpp topp sa ginnaaw, ñëpp yéene na la. Xale soo leen xoolee xam ne dañu am ci yow yërmande. Tey ki ngay bëreel nekk génération ñoom Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur daan na ko, ndax Tapha jox na la kele bi nga xam ne moom la daane Liss Ndiago?
Yàgg na moom, loolu ma njëkk a jox. Boo gisee sànq Tapha Mbeur rek laay nekk, entraîné nañ lu bari di xeex. Voilà, combat yi boo xoolee contact bi sax bëriwul, lu ci bëri sado la, xeex technique. Voilà, parce que dafa am lu ñu war a wane ci làmb ji, te bu soobee yàlla ñaan nañ yàlla wane ko, waaw.
Daan Liss Ndiago fan la war a mën a yóbbu Zoss?
Non, fu mu mën a yóbbu mooy gëj naa am victoire, am naa victoire rek, mais yaakaar naa ne du ma ko ne daan naa ko ci làmb ji, duñ ne daan naa ko ñu ko ëpp kii. Bu doon palmarès laay xool, du ma ko jël. Nee naa la bañ a soxor, mu nekk rek nekk koo xamante ne aussi su ma soxoroon du ma ko jël vraiment, parce que boo xoolee mbër yëpp c'est des soutiens de famille. Voilà, partie de rien du tout. Donc amul sens ma dem jël koo xamante ne nii tey mos na xaalisu làmb ba pare ma dem di ko jël. Loolu moo tax ma fierté jël ko, comprendre nga. Voilà, rakk la rek te rakk rek lay mos a nekk quoi, voilà.
Jërëjëf Zoss, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la bëggee. Zoss, ngay bëre xale bu mel ne Liss Ndiago, xale bi am engagement décidé ci combat bi. Kii wax ak yow mi ngi nii, xool ko, xale bi décidé. Xale boobu ngay signature ak moom, mu ne la li ma yor boo ci tegee sa loxo ma tagg ko. Mu mel ne loolu dafa am lu mu def ci Zoss. Saa su ne boo ñëwee loolu da ngay wan ne loolu daf la metti. Est-ce que loolu boo ko indaalee ci làmb ji munoo am déception ci combat bi?
Non, man bëgguma ko may défier moo tax.
Ok, da la défier.
Noonu laa mel.
Ok.
Parce que làmb yoru amul paaka bañ ciy dagg.
Ah.
Waaw, làmb amul jaasi wala paaka, làmb dóorante la.
Mais est-ce que du psychologiquement la bëgg a tox sa maayin?
Waaw, moo tax ma ne boo ma défier rek, boobaa nga may am. Noonu laa mel.
Macha Allah, ñu gis Ndiago ay combat yu mujj dafa dóor naar sokaas mu daanu, mu ñëw xeex ak Pokola Balde, gis nga nu mu mujjee.
Voilà.
Te Zoss ay combat yu mujj xeex bi moo koy ñàkkaloo. Te gis nañ sa diggante ak Aliou Seye 2 bi nga ñëw yàgg Arafas, xeex bi bëriwul, mais da nga ñëw mu jeexee ci bëri. Est-ce que ñeme nga taxaw samp jaaga ak Liss Ndiago bi dóor naar sokaas mu daanu?
Non, ñeme nga moom bu ma ko wax.
Ah.
Waaw, bu ma wax ñeme nga, parce que man xeexkat laa.
Waaw.
Bëri dóor laay def pendant plus de 20 ans.
Waaw.
Kooku boo ko wax ñeme nga wala ragal nga, loolu du wax.
Mais Liss ay combat.
Làmb dafa nekk sport bu naturel, maa la koy wax.
Waaw.
Yàlla côté mystique.
Waaw.
Boo xamante ne da ciy jouer sur un rôle très important.
Ok.
Voilà, donc dañuy ñaan yàlla sur rek yàlla ànd ak ñun.
Ok.
Mais ñeme nga taxaw ak di dóorante ak moom?
Ok.
Ku taxaw ak Tapha Tine dóorante ak moom.
Waaw.
Yaakaar naa amul ku muy sóoraale si ay dóor. Te loolu bu ma sax ci wax, parce que day mel ni bu li ngeen ma ci posé question moo ci wax, mais bëre dóor lañu wax. Nee naa leen bëre dóor lañu wax, wax ñu bëre sem. Voilà, kon il faut prévoir tout: dóor ak xeex, xeex ak bëre.
Ñu wax Yow bëre bi nga avantage yow loo ci wax yow?
Man avantage jox ma avantage sax juguma.
Ah.
Déedéet. Nañ bàyyi rek ku ne nañ jox leen ko avantage ba jour boobu moo ne li ma liggéey.
Macha Allah, jaajëf.
Zoss, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jaajëf.
Zoss, ku xam Zoss xam ni dafa aay ci combat tey mu dee. Zoss bu rek Balla Diouf dañ koy jël ci jamono ñu ne tey mu dee. Sa diggante ak Boy Sey, sa diggante ak Bathie Seras, sa diggante ak Issa Pouye. Tey important combat bi nga xam te ne jël nga ko tey, ndax dañ ne bu làmb waxoon dëgg, est-ce que tey Zoss war na bëri ak ki nga xam te mooy Liss Ndiago? Jël nga combat bi, coow li bari na, enjeu bi bari na. Xam nga important combat bi ak après lu mu mën a def ci carrière Zoss ci biir combat bi?
Waaw, mooy dama war a prouver rek, mooy comme li nga wax moo am solo. Ba daan naa fi ku ne normalement bu ñu demee ba ma naan Zoss Liss Ndiago, normalement dama ko waroon ñëw rek warax. Bu doon danku ceeb, benn danku ceeb firiq laa koy def mu jàll normalement. Bu dee làmb mi ngi yenu maanaa tegu ci kaaru làmb, mais nee naa dafa toll foo xamante ne nekkatul foofu. Yaa ngi dégg, boo gisee ma war a bëreeg booy yi, nee naa la dama am ma am fierté di leen may chance, mais su ma naroon toog xaar yoonu làmb du ma ko jël, ndax proposé nañ fi ku ne, promoteur yaa ngi may dégg, ku ne lañ ma woo wax ma ne leen jëluma ko. Dernier moment sax bi ma koy jël man, c'est un surprise, franchement parler, surprise la sax si man, mais dama gis ne rek normal na, encouragement la pour moom, nee naa la pour ñoom ñu mën a jàppale seen famille ñu liggéey ci, et puis liggéey la quoi. Voilà, même bu dul dara def na preuve yi nga xamante ne war naa mën a bëre moom, ndax nee naa la daan naa Boy Niang, ñi naan Zoss day jël roi des arènes, ma ñëw wàcc jël Tidiane Faye, kon loolu yàgg naa ko def si làmb, voilà.
Tey combat bi important bi, xam nga ko, boo ci amee ndam wala nga am ci safaan, xam nga lu mën a représenté.
Boy Niang maa lay jégalu bu baax nag, chaque jour ma tudd la.
Important combat bi laa wax.
Important combat bi mooy mobilisation bi, parce que boo xoolee booy ni mobiliser, yaakaar naa seen yaram war na daw. Boo xoolee booy yi li ñu mobiliser, dama leen di xool barke alxuraan, sama rongo ñu fi lay toll, parce que billaahi walaay taalaahi, te saa su ne rek booy yi nii xam nga ñuy taxaw di si jàpp, ñu rey seen bopp. Keroog boo gisee feu de joie bi, booy lu ñu def fii da nga naan déedéet, vraiment organiser ko organisation bu jaar yoon, xam nga ba promoteur bi sax woo ma ne ma kontaan naa. Xam nga tey kontaan naa bi mu wax nii tey, bu booy yi génnul woon yëngal du ne kontaan naa, comprendre nga. Mais booy yi nii barke alxuraan aw ma seen fay, booy aw ma seen fay, yàlla na leen yàlla fay, billaahi yàlla na leen yàlla fay, billaahi yàlla suñu borom def leen, yàlla suñu borom def leen ay mag yu am doole, yàlla def leen ay mag yu am xaal, yàlla suñu borom def leen ay borom alal, yàlla suñu borom def leen ay multimilliardaires, ay directeurs, ay président. Loolu laa ñaan yàlla ak ay roi des arènes. Ndeysaan ndeysaan, oh oh.
Zoss, dernière question, ndax Zoss combat bi wéetu ci, ndax dañuy gis parcelle ni mu yaatoo, écurie yi, mbër yi fi nekk, xale yi kese lañ fi gis, est-ce que amul tamit lu mu mën a def tuuti sa préparation par rapport ak mbër mag yi nga xam ne war nañu soutenir la, jàppale la ci journée bi?
Waaw, non, loolu moom tàmm naa ko quoi. Boo xoolee man moom daw ma peloton quoi, gëw ma peloton, gëw ma yenn affaire. Chaque jour man booy yenn saa yi même soo amee constancier ak ñoom, loolu laay jot ak ñoom, ndax su ma jógee si combat dama am liggéey yu may def ci àll bi, liggéey yu may def ci bitim réew. Dama leen naan chaque jour booy toog leen ngeen gëm seen bopp, ndax écurie bi seen écurie la. Écurie bii munoo ci génnee Ñang Baala, munoo ci génnee Tafa Mbër, munoo ci génnee Talfa, munoo ci génnee Fils de Lirou, munoo ci génnee Giro Seras. Ñoom ñooy futuru ëllëg bi. Bu dee waxante dëgg rek, dëgg a neex yàlla, yaa ngi dégg, ñoom ñooy futuru roi wu écurie bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñoom su ma leen gisee rek sama xol sedd na. Su ma ñoom bébé garga, su ma leen gisee rek sama xel sedd na. Yaa ngi dégg, soxlaa ma leneen, wax dëgg yàlla nii laa tàmm dundee. May jël may former équipe bi, ñaari nit ñoo fi nekkoon, muy jëf jël sama xarit boobu ak Daouda Camara def ak mbës. Yaa ngi dégg, ah waaw, slogan bees bi.
Camp sa soos. Camp sa soos. Camp sa soos.
Ceeb la.
Yow gi sànq sa biir wax nee nga lamb ji liñ ci contact sax bëriwul, liñ ci takk gaa moo ko ëpp, te jël si fekk naa la fi sa bëri bi nga ni Liss Ndiago mënul wax a wax ba du xeex, te mënul wax a wax ba du ma ko dóor mu daanu. Fan nga teg loolu? Da nga jàpp ne Liss mënul xeex wala dafa am lu ñu deewal lan la?
Oh, dama ne Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Su ma ko mënee dóor mu daan naa ko def, su ma mënee xeex du ma ko daan, du bëri ko daan naa ko def. Làmb la rek. Mais dama ne la di sant encore ASC yi nekk fii yëpp, di leen woo ASC Doole Eco, ñoom ñëpp ah, Cambérène, Fadia, voilà, sama dof yi, Golf Sud, ANC, Xaadim, voilà, di woo gaa yëpp, yaa ngi dégg, di leen wax billaay. Non, da ma wax ne xanaa bii moom slogan bi dànk ceeb warax la. Bi
Jàpp sa soos.
Di leen gërëm, di leen sant ah.
Mais tamit dafa am loo wax sànq, nga ni combat bi da nga koy jël te jàpp nga ne ay adversaire am dañoo nekk ci équipe bi, dañu daan la mu ñëw jël équipe, mais ba nga gëstoo gis adversaire am, ay adversaire am accompagné la, su mel ne ay Giro Seras, ay Talfa ak ñoom ñëpp, ay ñang baalo accompagné la moment noonu lan loolu ban poids lay pesé si bis bi?
Non, dafay peser poids bu rëy rëy, parce que nee naa la du yor kuy ba muy dal sa kaw, dañ ko yor sa kuy moom lay ñëkk a mbëkk. Tey su ma ñëwee ba taxaw entraînement ba booy mën ma daan entraînement, dama naan alhamdulilah rabbil alamin, ndax ba ñuy nekk xale ñëw fi mënuñu maa yëngal, yaa ngi dégg. Mais tey amul benn booy ñoo ko fi liggéey, ñoo ko fi am, booy yi ñoo ko fi am, moo tax ñu mën a bëri man di ma daan si entraînement bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla, heure boo tuddee sama booy yi ne ma diw rek, sama xol bi day sedd guy, fierté la. Di lay wax la 30